Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñun de wóolu nañu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi nag président Bougane Gueye Dany. Maa ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di la wax ne man la Serigne Malick Sall, sa membre ci Gëm sa bopp, waaye sa responsable itam. Maa ngi taal sama vidéo bu 3 heures du matin jotee ba tegal 13 minutes. Tey jii la guddi 20 fan ci weeru koor gi, di yemoo ak le 31 mars 2024. Monsieur le président, dama bëggoon na ñëw wax ak yow tuuti, te mu doon wax joo xam ne bëgg naa mu am njëriñ, te maa ngi ñaan suñu borom mu def ko njëriñ lu yaatoo yaatoo yaatu. Bu ca njëkk, ñu ngi dégg génnu Gueye l'original ci Gëm sa bopp. Monsieur le président, est-ce que yaa ngi xool ñuy ànd ak yow ba benn instant yi génn? Balaa ñoo ànd ak yow day fekk ñun xamuñ leen woon, waaye yow ci sa jëmmi bopp yow yaa leen di jël, boole leen, responsabiliser leen, ñun ñëpp ñu topp leen di leen déglu. Ñoom ñuy def discours yu am solo, ñoom dañuy dem ba nit ñi jàpp sax ne ñoom ñooy moteuru Gëm sa bopp. Waaye bu ñu demee ba benn instant rek ñu ne génn nañ Gëm sa bopp, dem nañu, comme si que Gëm sa bopp daal moteur ba dem na. Monsieur le président, fii nag ma bëgg a ñëw wax ak yow ci kàddu yoo xam ne dama bëgg nga bàyyi ko xel. Man mii di wax ak yow de dama laa bëgg, te man mii di wax ak yow man gëm naa ne li la dugal ci politique du lenn lu dul intérêt Sénégal. Gis Sénégal gu nekk ci jafe-jafe, nga ne nag man mii maay jóg ngir jéem a dàq jafe-jafe yooyu. Kon nag day jaadu nga déglu bu baax a baax say responsable, day jaadu nga déglu bu baax say nit. Bu ko defee da nga xam fan ngay gën a teg sa tànk. Monsieur le président, yow nekkul yow dong yaa fi waxoon ne élection yi day am deuxième tour. Yow nekkul yow dong yaa fi waxoon ne élection yi day am deuxième tour. Candidat yu bare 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 wax nañ ne élection yi day am deuxième tour. Man maa toog Lat FM ne leen élection yi mënul am deuxième tour, ndax booba dafa am lu nu jàppoon, mooy sénégalais yi dañoo dund jafe-jafe ci nguurug Macky Sall. Kon nuñ mën a def coûte que coûte pour tàggoog moom dañ koy def. Kon monsieur le président, bu ñu demee ba tey ñi waxoon ñëpp ci deuxième tour roccee ko bàyyee la coow li, kon dafa am foo xamante ni da nga fa tegee te sénégalais yi xam ko, te am ñu ko xam te yéene wuñ la ko. Kon nag ñun ñu la ko yéene, lii lañ bëgg nga gën a bàyyi xel, mooy nga bàyyi xel say militant, duggaat ci àll bi, waxtaan ak ñoom, fexe récupérer waat bu baax a baax ñi nga xamante ne bi am na ñuy def yenn diabolisation yi ci ñoom. Waaye monsieur le président, damay taxaw ci beneen mbir, mooy soxna si ñuy wax madame Ndeye Khady Diop, nga xam ne ministre d'État la woon ci nguuru maître Wade. Monsieur le président, man gëm naa ne koo responsabilisé ku mu mën a doon, amul ku ci gën a yell madame la ministre Ndeye Khady Diop. Ba nga wootee, ba nga ñëwee Kaolack, lim la fa dajaleel ci mbooloo, monsieur le président, mbooloo moom bari na trop, te mbooloo moomu boo leen gisee rek xam ne ñii dañoo sincère ci bëgg gi ñu bëgg président Bougane Gueye Dany, waaye dañoo sincère ci gëm gi ñu gëm programme mu Gëm sa bopp. Kon nag yu mel ni bàyyil xel say responsable, bàyyil xel say nit bu baax a baax, gën leen a bàyyi xel, fexe ñu toog nag waxtaan. Président, man bu ma sañoon, li ma bëgg te bu ma nee nekk loolu moo ma gënal, mooy nga fexe def ak mbooleem responsable yi réunion, moo xam réunion Telegram wala réunion Zoom lay doon, wala fu mu mën a doon, wala sax réunion physique, ñu jéem koo def, fexe ŋànk suñu Gëm sa bopp bi, te xam ne man li ma gëm mooy Gëm sa bopp mooy sauver Sénégal. Élection yii ñu génn, yow position bi nga ci am dafa leer, mooy ku ne na votel ki nga xamante ne bii moom la jàpp, ñu xaar deuxième tour. Ma dégg la bu baax na nga wax ne da nga doon bañ wax sa position nit ñi fekk si la ci. Loolu d'accord nañ. Man li ma gëm mooy nit ki booy ànd ak moom ba ngay ànd ak moom te déglu ko. Te man gëm naa ne Boo joxe woon sa position yi, dañ ciy ànd ak yow, ndax yow anti système nga yàgg a wax, anti système nga yàgg a wax. Te kon bu boobaa dañuy xam baax fu xel yi di joxeñ. Man def sama xel laa jàpp ne président Bougane Gueye Dany fii la jàpp, ma jàpp foofu. Waaye nag kon liñ bëgg mooy nañ fexe dajalewaat mbooloo mi, te koy responsabiliser ma xam moom mooy kan. Waaye tamit na doon koo xam ne ku sonn ci mouvement Gëm sa bopp la, na doon koo xam ne ku ci liggéey la. Dafa am benn nit ku def vidéo ne Gëm sa bopp tas na, ndeke waxul dëgg. Gëm sa bopp tas na parce que Gueye l'original dem na ànd naag mbooleem ñu nekkoon ci Gëm sa bopp, moom loolu la wax. Loolu nag yow mii yaa ko dooleel, yow mii yaa maye lu tax loolu, ndax li tax mooy plateau yi bëri, lu ci gën a bëri Gueye l'original ngay gis, waaye Gëm sa bopp bëri na ay responsable yu war a mën a teew ci plateau yi. Kon monsieur le président, li ñu bëgg mooy nga gën a waxtaan ak membre Gëm sa bopp yi disponible, fexeel amal ñu numéro boo xam ne renseignement bu ñu soxla rek, bu ñu ootee ci numéro booba danañ mën a jokkoo ak kooku pour am lu ñu bëgg. Monsieur le président, kàddu yi laa ne woon naa ko andi, gudd na nag, waaye nga baal ma. Képp ku fexe tamit ba yaatal vidéo bi mu gën a yaatu itam, loolu sunu soxla la. Kon madame la ministre, bàyyi ko xel, waaye bàyyi xel mbooleem responsable yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi. Photo bi ñu taf nag ci madame la ministre ba léegi, li tax ñu taf ko mooy wan la moom ni mu jegee askanam, ñu koy tuddee ay événement yu mel noonu, moo tax ñu taf photo bi pour bëgg laa wax ne la nga bàyyi xel madame la ministre Ndeye Khady Diop, ndax nag moom fexe na ba responsable mi wala ñi ànd ak moom ci politique téye na leen ci loxo, xam na nu muy discuter ak ñoom, fu mu leen yemloo fa la ñu yem, te ñoom it Ndeye Khady, te ñun it Ndeye Khady Diop la ñuy déglu. Kon loolu lu am solo la, waaye moom ku gëm-gëm sa bopp la. Kon yow nag yaa ko gën a war a mën a jàppale. Kàddu yi laa ne woon nañ ko indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa yoo yeewoo yaa ngi xool lu jëmale réew mi kanam. Waaw waaw, kenn amul sa fay.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.